RFM matin, 7h40, sunu gan Ousseynou Diakhaté, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, yow lañ dénk lépp luy xabaar ak jokko ci BP Sénégal, di société boobu nga xam ni Angleterre la cosaanoo te yëngu ci wàllu pétrole ak gaz, te sax am contrat yu mu seq ak nguurug Sénégal. Yéen lañ tudd ci coowal Petrotim geek Aliou Sall ak Frank Timis. Nañ ci dellusi ci kanam, waaye dañuy njëkkee li am démb conseil des ministres ak ay ndombal tànk ñu takkal ay nit ci wàllu Petrosen ak ñoom seen. Sa jàngat gu njëkk ci dogal yooyu président Macky Sall jël, rawat na jëm ci Petrosen.
Waaw Babacar, maa ngi leen di nuyu, yow ak Ndiogou, di nuyu tamit bépp auditeur u RFM. Waaw, nomination yooyu, foog naa ne ay nomination yu am solo la. Day wane rek ni que nguur Sénégal mu ngi def réforme yi nga xam ne war na ko def pour mën a fexe Petrosen mi nga xam ne moom mooy société nationale pétrolière bi mu mun a gën a méngoog jamono, parce que ump leen mu leen ni que Petrosen avant exploration rek la accès wu woon, loolu la doon def. Ndegam dëkk bi mu ngi dëgmal ay jamono yoo xam ni dina produire ay hydrocarbures am, pétrole am ak gaz am. Dafa di lu baax bu ñu réformer Petrosen pour mu mun a couvrir maanaam segment yi nga xam ni moom moo am ci industrie bi yëpp, maanaam segment exploration ak production bi nga xam ni foofu la ñu nekk nii, ak segment aval bi nga xam ni moom mooy commercialisation pétrole.
Maanaam dem ba gis ay station Petrosen.
Petrosen. Donc dafa di benn réforme boo xam ne lu baax la, lu am solo, te di féliciter tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu teg ci boppu kuréel yooyu, mu di Joseph Medou bi nga xam ni fi mu nekk nii moo nekk directeur exploitation Petrosen, mu nekk un cadre bu compétent, xam nañ ko bu baax, bu nekk un patriote. Et donc ñu ngi koy féliciter, di ko encourager ci nomination am, de même que Manar Sall tamit, di sénégalais boo xam ni ràññee nañ ko ci liggéeyam. Ñu yaakaar ni tamit ku am expérience la.
Jiite woon fi Elton.
Waaw, foog naa ni moo yore woon Elton ay jamono. Donc su ma juumul, ah, foog naa moo yore woon Elton ay jamono. Donc mu nekk sénégalais boo xam ni liggéeyam lañ ko dénk, xam na liggéeyam. Donc ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter.
Ci ndajam conseil des ministres bi tam, njiitu réew mi waxati na ci li ñuy wax contenu local, maanaam yéen ñii di ay BP ak ñeneen ñi nga xam ni yéen a am ay contrat ngir jeex pétrole beeg gaz bi ci géej gi, lu ngeen ko jël jël, waa réew mi ci seen bopp, askan wi ak entreprise yi fi nekk ak ñoom seen. Yéen ci seen wàllu woowu, est-ce que am na lu ngeen tàmbalee def ci loola li ngeen naal ba teg ko? Est-ce que contenu local boobu am na maanaa gi ñëpp di séntu?
Waaw, contenu local moom dafa di loo xam ne lu am solo la, ndax bu weesoo hydrocarbures yi nga xam ni réew mi dina ko am, génnee ko, jaay ko à l'étranger wala mu jël ko jëfandikoo ko, contenu local mooy lépp li nga xam ni mooy sénégalais yi nga xam ni dinañ ci am emploi, wala société sénégalaise yi nga xam ni di nga xam ni dinañ ci mën a am ay marché, mu développer lu bëri. Donc contenu local dafa am importance trop. Donc fi mu nekk nii, état du Sénégal am na ay réformes yoo xam ni commencé na ko. Ñu ngi tudd sànq réforme Petrosen bi. Bokk na ci tamit defar benn loi de contenu local, maanaam benn loi boo xam ni moom mooy encadré ni nga xam ni noonu la société internationale yi comme BP war a liggéeyee Sénégal fii ci wàllum contenu local. Ñun nag BP, ñun dañu am suñu philosophie contenu local boo xam ni xaaruñu loi bu état du Sénégal def pour commencer ko di ko liggéey. Te suñu loi ñu ngi ko tabaxee ci ay expérience boo xam ni expérience bu yàgg, parce que BP am na plus de 100 ans mu ngi exister, mu ngi liggéey fépp ci àdduna bi, liggéey ci Afrique, di liggéey Amérique, liggéey Europe. Donc développé nañ expérience bu am solo ci wàllu implémentation wu comme contenu local. Et donc ñun boo seetee suñu politique wala suñu philosophie contenu local, mu ngi lalu ci ñetti tànk. Tànk bi njëkk moo di investissement sociaux, maanaam nu ñuy fexe ci askan wi nga xam ni foofu la ñuy gën a liggéey. Boo jëlee ñun suñu projet, côté Ndar lay nekk wala ay wàllum Langue de Barbarie ci ak pêcheurs yi. Donc nu ñuy fexee ñun ci suñu teewaay Suñu présence, askan bi mën ci gis seen bopp ci wàllu ay projets sociaux. Et donc fi mu nekk nii, depuis année dernière, commencé nañ développer ay programmes Saint-Louis, ay programmes yu ñu fas yéene yaatal. Ñaareelu tànku contenu local moo di nit ñi ak seen ay xam-xam, seen compétence, parce que umpuleel wu leen ni que industrie bi dafa nekk benn industrie boo xam ni dafa complexe, dafa laaj ay spécialisation yu pointu. Donc il faut que ñu fexe nit ñi gën a xam industrie bi ba pare gën a atteindre yenn compétences yi. Donc ci loolu la ñu soutenir initiative bu État du Sénégal bi nga xam ni créé na Institut national du pétrole et du gaz pour fexe ñu mën a créer ay former ay cadres sénégalais yoo xam ne ñoom ñooy liggéey ci industrie bi.
Mais léegi ak réforme yi am ci Petrosen, ñaari filières yu bees yi taxaw, loolu day wane ne nguur gi ambition mooy fexe ba bañ a rek société yu mel ni ay BP ak yooyu multinationales ñëw jël li fi am yóbbu ko. Léegi est-ce que am na lu muy soppi, réforme boobu, ci seen jëflante yéen, par exemple waa BP ak nguur Sénégal?
Non, du changer lu bëri. C'est-à-dire que fi mu nekk nii, Sénégal dafa jóge ci statut wu dëkk boo xam ni amul woon ay hydrocarbures, en tout cas à grande échelle, di jàll ci dëkk boo xam ni dafa nar a produire ay hydrocarbures. Donc fi mu nekk nii, Sénégal mu ngi teg ay réformes yu koy permettre mu def ay structures yoo xam ne dañuy gën a méngóog
Parce que day wane ne Sénégal li koy yitteel mooy défendre intérêt am, bañ rek gars yi ñëw jël yëpp yóbbu, du ci ñàkk. Yéen a yitteel tamit mooy am ci dara. Est-ce que loolu du nekk genre conflit d'intérêt?
Non, C'est pas opposé, maanaam c'est pas des intérêts opposés.
yu ni mel ak.
C'est-à-dire que Sénégal fi mu nekk nii, intérêt mooy gën a maximiser valeur, maanaam gën a yokk valeur u hydrocarbure am. Maanaam bu fekkee da nga am sa gaz ak sa pétrole boo xam ni fii nga koy produire, nga transformer ko fii, jaayee ko fii, moom mooy ëpp valeur, du dëgg? Bu fekkee da nga am sa pétrole ak sa gaz, war a produire électricité, nga tàmm di jéegaane pétrole ci bitim réew, mu cher loolu ci gafa état, cher loolu ci askan bi, nga mën a jël gaz wala sa pétrole réew nga produire ci sa électricité, moom mooy ëpp valeur pour réew mi. Donc fi mu nekk nii, Sénégal mu ngi def ay réformes, aussi bien ci wàllum loi contenu local bi ñu doon wax, mais réforme Petrosen pour yokk valeur ay hydrocarbures am ci dëkkam.
Yéen, contrat bi ngeen am ci wàllu gaz te ngeen koy seet ca géej ga ca boori Ndar, gaz bi moom génn naam génnul ak wala kañ lay génn?
Waaw, projet boobu ngay wax moom la ñuy woowee projet Grande Tortue Ahmeyim, GTA. Et donc projet bi ñu ngi ci liggéey bi, tàmbali nañ liggéey bi daanaka décembre 2018 la ñu am li ñuy woowee décision finale d'investissement, maanaam partie yëpp d'accord ni que dañuy dem ci projet bi, maanaam État du Sénégal joxe autorisation et puis actionnaires yi nangu jël xaalis teg ko ci table bi pour ñu mën a commencer investissement yi ñuy permettre ñu mën a génne gaz bi. Et liggéey bi tàmbali na, mu ngi avancé bu baax et yaakaar nañ ni incha Allah 2022 dinañ mën a produire premier gaz bi.
Investissement yi, xaalis yi ngeen ci dugal ci wàllum projet bi, ñaata la toll?
Waaw, dina jafe ma joxe benn montant, mais nañ jàpp ni que ay investissement yu lourd la. Bu ñu jëlee rien que première phase u projet bi, disons que projet bi dina dem ci ñett phase. Donc boo jëlee rien que première phase bi, ñu ngi ci plusieurs milliards de dollars, autour de 5 milliards de dollars rien que ci première phase bi. Donc maanaam ay investissement yu diis la. Fi mu nekk nii taxaw nañ pour teg investissement yi ak État du Sénégal ak suñu partenaires yi, Kosmos Energy, pour mën a fexe 2022 ñu mën a produire premier.
Yéen a ngi naan 2022, am na ñu ciy dégg ñu ci mel ni ñoom Clédor Sène ak ñoom seen nañu tàmbale ngeen gis gaz bi di ko kott, di ko laxas, di yóbbu, di ko nëbb, tàmm ngeen ko di ko sàcc daal maanaam.
Waaw, xam nga, bon, Sénégal tamit, bon, démocratie la. Bon, forcément nit ñi dinañ wax seen xalaat, dinañ wax seen jot. Dafa di fi mu nekk nii Sénégal, industrie bi industrie bu bees la. Donc sénégalais yu bëri ñu ngi koy découvrir, donc xamaguñ ko bu baax. Donc ce qui fait que forcément dina am ay ñuy wax seen xalaat wala Voilà, xel mu tey et cetera.
Xel mu tey.
Loolu ñaaw njort, voilà, loolu c'est parfaitement normal, c'est parfaitement normal mu am.
c'est
Mais bu fekkee gis ngeen gaz bi ci géej ga, ni mu soreek ni mu xóotee, di ko jël di ko yóbbu, xëy na du neex a contrôler, mën ngeen ko def te kenn du ko yëg ah.
Waaw, en fait Babacar, loolu mënul nekk. Xam nga.
Gaz munoo ko jël di ko transporter ci ay bateau ndax air la. Munoo ko jël dugal ko ci sac, munoo ko jël dugal ko ci ay baril. Ah, gaz moom, pour nga transporter ko, il faut que nga, boo ko bëggee jaayi France par exemple, foog nga jël ay pipeline, defar pipeline Sénégal mu dem ba France pour nga dugal gaz foofu mu dem. Ok, wala boo ko bëggee jël sax indi ko, parce que ci géej gi la nekk, boo ko bëggee jël indi ko mu dem Ndar wala mu ñëw Dakar, foog nga dugal ko ci ay pipeline, ay tuyaux yoo xam ni foofu lay jaar, ay tuyaux yu spécialisé foofu lay jaar pour mun a dem. Wa ilaa il faut que nga transformer ko mu nekk ndox, mu nekk liquide. Loolu la ñuy wax gaz naturel liquéfié. Te suñu projet bi, projet gaz naturel liquéfié la. Te pour nga mën a am installation yu lay permettre nga génnee gaz bi fi mu nekk, yóbbu ko ci ay installation yoo xam ne ñoom ñoo koy soppi mu nekk ndox, donc loolu liggéey buy jël temps la. Donc fi mu nekk nii, gaz bi mu ngi foofu, ñu ngi rassurer Sénégalais yi, mu ngi foofu, kenn laalu ko. Amaana xëy na dinañ tase genn saa ay bateau yoo xam ne dañuy nekk ci zone bi, mais bateau yi dañuy def ay études, parce que fi mu nekk nii, pour nga mën a jëli gaz bi foofu, pour nga mën a defar installation yi, am na ay études yu approfondies yu mu laaj. Ma fàttali ni rek ni que gaz bi maanaam nekkul à portée de main. Fi mu nekk moom dafa xaw a làqu, maanaam il faut nga daw jëlee ko ci tefes gi dem ci ndox bi lu toll ci 125 kilomètres. Te boo demee ba foofu, di nga dem ci suufu ndox bi lu toll ci presque 3 kilomètres. Te boo eggee ba ci dër bi ci suufu ndox bi, il faut nga gasaat encore lu toll ci 2 kilomètres. Donc maanaam à peu près 5 kilomètres ci suufu ndox bi. Waaw, loolu xam nga caaxaan jëliwu ko.
Mais risque boobu yëpp, lan moo waral par exemple yi ñu mel ni yéen waa BP ngeen dugg ci? Parce que boo xoolee Sénégal, lu bees la fekk yooyu noonu ngeen di risque investir. Yaa ngi wax lu mu toll ay 5 milliards première phase bi. Kon ça signifie que yéen a ngi xaar retour seen investissement, maanaam am ci lu bëree bëri ba nga xam te lépp lu ngeen ci dugal di ngeen ko doubler wala tripler ko sax, moo tax.
Waaw, bon, peut-être pas doubler wala tripler, mais effectivement ñun on est une société privée, forcément, comme toute société privée, comme GFM, comme toute société privée, booy def investissement da ngay xaar retour sur investissement. Donc pourquoi ñu jël risque yooyu? C'est parce que suñu liggéey la, maanaam suñu lu ñuy wax business model, maanaam suñu liggéey niñ ko tënkee, maanaam moo di fexe di jël ay risques ci wàllu énergie, d'accord. Donc fi mu nekk nii, BP, comme je t'ai dit tout à l'heure, mu ngi exister depuis lu toll ci 100 ans, di yëngu ci wàllu énergie, di yëngu ci wàllu pétrole ak gaz. Hydrocarbure dafa di loo xam ni dañ ko soxla forcément, adduna bi yëpp dañ ko soxla, mu ngi fépp, ñu ngi koy jëfandikoo ci lépp. Donc forcément il faut que mu am ay sociétés yuy def liggéey boobu. C'est une industrie boo xam ni li muy laaj ci koppar bëri na, dina indi tamit koppar yu am solo.
Parce que Sangomar rek ñuy wax lu toll ci 230 000 barils yoo xam te ne war nañ ko produire, loolu day wane ne comme dëgg la.
Waaw, maa ngi ciy profiter pour féliciter État du Sénégal ak ñoom Woodside ci li ñu commencé projet Sangomar bi, li ñu am autorisation, am seen FID pour mën a def projet Sangomar bi. Mu nekk beneen projet bu am solo boo xam ni moom mooy dina ñëw tamit gën a consolider ak yi nga xam ni Sénégal am na ko ci wàllu teg benn industrie du pétrole et du gaz boo xam ni dina amal njëriñ askan bi.
Sànq ñuy wax ci tuuma yi tegu seen kaw ci ne commencé ngeen root ci gaz bi di ko yóbbu, nga ni mënul nekk, amul. Waaye dafa fekk itam beneen coow léegi mu mat at bu mu juddoog léegi, reportage bu BBC di seenu télé bu nekk ci Angleterre gi, BP seen société bi sax soxe ko, waxoon ni am na ger gu am ci wàllu pétrole ak gaz bu Sénégal ci contrat yi nga xam ni da ngeen ko jëndoon ci Frank Timis, ci Timis Corporation, tudd ci Aliou Sall, maire Guédiawaye, rakk président Macky Sall. Tey jii est-ce que loola gàkk gi dañ na, tuuma yi teggeekagul ndax tribunal waxagu ci, fu yëfi toll sax?
Waaw, Babacar,
comme parce que seen njiit sax, juge bi déglu na ko ci enquête bi mu sumb.
Waaw, effectivement, te loolu ñu ngi koy rafetlu. Comme ni nga ko waxee, Sénégal jël na initiative def benn instruction judiciaire ci affaire boobu pour leeral. Donc mu ngi ci yoonu justice, donc xëy na duñ ci sori. Donc comme ni nga ko waxee, suñu njiit demoon na wuyu juge bi. Donc mooy wane ni que ñun pare nañ pour collaborer ak justice sénégalaise pour mu leeral mbir yi, parce que xam effectivement affaire boobu teyoon na xel. Mais mun naa rek ñëwaat ci li ñu waxoon jamono jooju BBC génne woon seen reportage boobu. Ñun daanaka dañu amoon lu ñu bett trop.
Ci li nga xam ni BBC wax na ko, mu nekk benn média boo xam ni ñëpp ràññee nañ ko, muy média international bu am solo, bu am doole. Bu fekkee Waaw, soqi ko Angleterre, mais bon, voilà, mais en fait ñun on n'a pas de ce problème là parce que on est en démocratie.
Soqi ko Angleterre. Bi
Il faut que médias yi mën a def seen liggéey, mën a di def ay investigation, parce que seen liggéey la. Ah, loolu ça va dans l'intérêt de tout le monde. Suñu intérêt la médias yi ñu am ay journalistes yu indépendants yu def seen liggéey. Mais par contre ci reportage bi dañu def ay njuumte yu rëy yoo xam ni maanaam jaxase na xel yi. Et donc loolu on le déplore beaucoup, parce que bu ñu demee bay avancer ay montants yu toll noonu ba 10 milliards de dollars, maanaam dafa jéggi dayoo.
10 milliards, wax nañu sax 10 milliards.
C'est-à-dire que c'est des montants complètement faux, complètement absurdes, jéggi na dayoo par rapport ak réalité ñun transaction yi nga xam ni am nañ ko ak Timis Corporation. Mu nekk ay transactions yoo xam ni dañu méngoo woon à l'époque ak li nga xam ni moom mooy standardu industrie bi, maanaam jox fayuñu pour am 30 % wu Timis Corporation yi, fayuñu loo xam ni jéggi na dayoo vraiment. La réalité de la transaction.
Yéen a ngi lay rek, waaye sunu 400 000 moom da leen a topp.
Waaw, mbirum 400 000 yi moom, man daanaka suñu kër sax dañ may laaj 400 000. Ah, mais bon, day wane tamit créativité sénégalais, day wane tamit ni que débat public bi, voilà, je veux dire, am na ay dëkk yoo xam ne mënuñu am genre débat public yi, mënuñu fa am qualité débat public yi, et dañuy rafetlu le fait que Sénégal ñu mën a di tooñante affaire yu demee nii. Mais 400 000 ñu ngi ko jëlee ci 6 000 milliards, ñu ngi ko jëlee ci 10 milliards de dollars yoo xam ni BBC moom la annoncé, mais ce montant est complètement faux. Montant boobu dafa jéggi dayoo bu mu ëpp. Et tous les spécialistes xam nañ ni que loolu mënul nekk.
Léegi, laata ñuy jeexal, am na ñaari ponk yu ñu bëggoon waxtaan ak yow, mooy wàllu impact environnemental, maanaam gaz bi ngeen di jeex ci wàllu Saint-Louis, di dëkkub nappkat, rawatina diggante Sénégal ak Mauritanie. Ndax BP gi nga bokk, ci atum 2010 fu ci mel ni Mexique amoon na accident bu rëy bu fa am ci ba ñuy jeex foofa ci géej gi, seen plateforme bi explosé, mu juróon ay loraange yu bëri. Est-ce que yéen mën ngeen a garanti ni lii ngeen di liggéey ci géej ga du yàqal kenn, du yàqal nappkat yi, du yàq jën yi, du yàq yeneen?
Waaw, accident boobu nga amoon, nga wax bi amoon Mexique en 2010, dafa nekkoon benn tragédie bu doy waar, affaire bu metti woon. Mais liñ ci mën a retenir mooy benn accident yu demee noonu, li muy faral di am ci industrie bi bëriwul, parce que on a tendance à dire que li ñuy faral ni ñuy qualifier industrie bi moo di c'est une industrie boo xam ni elle est risquée, parce que elle se fait, daf koy defee ci ay conditions yoo xam ni conditions de pression yu doy waar. Imaginez nga war a dem jëli ay hydrocarbures à 5 kilomètres sous l'eau, à 120 kilomètres des côtes. Vraiment, c'est des conditions difficiles, des conditions risquées. Mais ce n'est pas une industrie dangereuse. Ce n'est pas une industrie dangereuse justement parce que garantie yëpp dañ koy jël pour mën a fexe risques yi wàññeeku.
Mën a fexe yooyu, est-ce que ñii di nappkat yi surtout ñoom duñ ko mën a dégg, ndax ñoom déjà si géej gi la ñuy liggéey, tey jii day am fu ñu leen di yemaleek yooyu noonu? Est-ce que yéen a ngi fexe ba nga xam te ne seen yëngu-yëngu du lor ñooñu nga xam te ne ñooy nappkat yi seen wàllu liggéey, ndax ñoom géej gi leen yaakaar? Léegi bu ngeen fekkee ne da ngeen bëgg a jël seen source de revenu, day compliqué tam.
Waaw, ñun jëluñu seen source de revenu. Ñun, c'est vrai que au début nappkat yu bëri yaakaaroon nañ ni gaz bi bu ñëwee du ñu mën a nappati, ce qui n'est pas le cas. Ñun li ñu gëm te liggéey ko fépp ci àdduna bi, am ci expérience, liggéey ko Égypte, liggéey ko Indonésie, liggéey ko dëkk yu bëri, maanaam gaz bi ak napp gi mën na ànd. Mais il faut que ñu continuer di waxtaan ak suñu mbokk nappkat yi. Ñu ngi koy def régulièrement à Saint-Louis, di waxtaan ak lu ñuy wax CLPA, comité local de pêche artisanale, di waxtaan ak syndicat yi fa nekk pour mën a xool nu ñu organiser liggéey bi. Effectivement, dina am ay zones yoo xam ni autour des installations dinañu fexe nappkat yi moytu ko, parce que c'est pour leur sécurité.
Dañuy jeexal ci 30 secondes ci xew boo xam ne da ngeen koy amal tey waa BP, tey ci ngoon 16h, 4 heures ci ngoon, ci hôtel ci corniche ouest bu Ndakaaru, formation ay gone Bu seen xam-xam màcc ci wàllu pétrole.
Waaw.
Lu mu dëggantaan?
Waaw, loolu mu ngi jublu rek ci wàllum local content, contenu local bi ñu doon commencé waxtaanee sànq. Te Sénégal dañ fi jël, ñun BP dañu recruter 25 jeunes sénégalais, 25 jeunes yoo xam ni dañu fas yéene former leen pendant plusieurs années, maanaam au moins 3 ans, pour que en 2022, incha Allah, ñu mën a nekk les premiers Sénégalais à travailler ci plateforme yi, ci installation yi en mer. Donc liggéey ci installation en mer dafa laaj ay spécialisation yu pointu, ah, dafa laaj ay xam-xam yu wóor ak jàng yu wóor. Et donc le fait que ñu jël leen di leen former at yii yëpp, moom mooy wane ni que sérieux bi ñu teg ci wàllum sécurité. Donc gone yi foofu lañ leen di, dañ leen di former, nañ leen former Sénégal, former leen tamit à l'étranger, ñu dem ci yenn installation BP yi pour mun a pare 2022 commencé liggéey bi ci installation yi.
Jërëjëf Ousseynou Diakhaté, di ci français xaw ma anglais nu ñu koy waxee, communications manager bu BP. Xabaar ak jokkoo yaa ko yittewoo ci kër googu nga xam ni day yëngu ci wàllu pétrole ak gaz. Jaajëfalaat Ndiogou Diène.